Lépp li dal ci deru yaram wi, moo xam taab la, moo xam loxo yi dal ci baaraam yi la, moo xam neew neew la, lu mel noonu daal des na ko faje. Li nga bëgg a dégg nga bind ko, raxas ko, di ko ca wis. Wis ga amul waxtu, waaye mën nga koo def suba ngoon mbaa suba ak bëccëg ngoon, ndax mu nekk takk-takk ci nga bañ koo fàtte. Ngay bind bismillahi rahmaani rahim, teg ca baraatun minallahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha Allah. Ahabatun talaxat fi saxratin sammaa la asla laha thabit wala far'a laha nabit. Bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'zika wallahu yashfika wa yuxaafika. Wa yasalunaka xanil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qaaxan safsafan la tara fiha hiwajan wala amta. Ayuha naabitu fi jismi allasi yamuutu mut bi qudratil hayyi allazi la yamuut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Loolu da ngay bind def ko saafara di ko wis nag ca góom ba mbaa taab ga mbaa loxo bay metti mbaa new new ba, dana wér bu soobee Yàlla. Ak wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Ak wa yasalunaka xanil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadruha qaaxan safsafan la tara fiha xiwajan wala amta. Aw matalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisa ujtussat min fawqi al ardi ma laha min qaraar. Alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun xadara al mawt fa qaala lahum allahu muutu. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala xurushiha qaala anna yuhyi haadihi llahu baxda mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata xaamin. Bu tey daa bokk ci yi ñuy faje li dal ci deru yaram, moo xam day taab, moo xam day picc, moo xam day góom, wala sax nab gi ñu weesu woon léegi, des na ko faje nii. Te mooy nga tegal la ñetti fan, bis bu ne nga jàng li mu wax. Ñetti fan bis bu ne fatiha, teg ci wataral jibaal ni ma ko ci tege woon léegi. Wa yasalunaka xanil jibaal ak wa matalu kalimatin xabisha, topp ko ni ma ko waxe woon léegi, ba ci fa amaatahu llahu mi ata xaamin. Nga waxanteeg nag la la dal, bu dee xeet nab nga ne nab gi deexal yow nab gi ci coobare Yàlla, boole ca bi ismillah ci nameelu Yàlla. Bu dee taab nga ne ko mut ayyuha dummalu, yow taab gi deexal, maanaam deel mooy wéral rek tàggoog man. Bu dee picc nga ne mut ayyuha tu loolu, wala mut ayyuhal us loolu, ndax am na ñaari waxin. Mooy yow picc bi deexal wéral tàggool ak man. Bu dee ab góom it ci bopp nga ne ko muutii ayyatu hassalxatu bi isnillah, muutii ayyatu hassalxatu bi isnillah, yow góom bi nga tifli ko ca góom ba wala taab ga mbaa daal lam doon rek. Mu ngi koy def ñetti fan nag. Wa taala walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibaalu aw quttixat bihi al ardu aw kullima bihi al mawta bal lillahi al amru jamihan. Teg ca wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yasaruha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta. Jàng law ansalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah wa tilka al amtaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Jël nañ ci yonte bi mu ne jëpp jàngoro ju la dal nga fexe ba jamono jant bi fenk ak ba muy so nga jàng laay yi te waxe ko ni ñu ko waxee, tàmbali walaw anna qur'aanan te baasee ci bal lillahi lamru jamihan, nga ne ko noo def yow jàngoro ji, mooy kayfa anti ayyatuhal illa. Soo ci tegee wayees aloonaka xanil jibaal ba ci wala am tan nga waxati kayfa anti ayyatuhal illa. Law anzalna boo ko jàngee ba ci yatafakkaroona nga teg ci kayfa anti ayyatuhal illa. Loolu yonent bi ne ku ko def ci jamono jant bi fenk mbaa jamono muy so, jublu Yàlla teggil la jàngoro, Yàlla teggi jàngoro ja.